Yàlla, ndeysaan, imam bi taxaw na taxawaay bu rafet ci waxtaan ak defar ak boole ak corriger yàqu-yàqu ak ñaaw-ñaaw yi nga xam ne am na ci koñ bi. Ndax bi ko soxna Ami expliqué li xew lépp, mu xam cause bi ak problème bi yëpp fi mu nekk, dafa daal di dox ay tànk jéego dem ci wayjuru xale bu góor boobu nga xam ne moom ak moroomam boobu daw, ñoom ñaar ñoo doon bind ca buntu këru soxna Ami ak Salma. Soxna Ami mi yaayu Salma, ca buntu këram ñu bind fa ne kër gi mooy kër ñi nga xam ne dañuy jaay seen bopp, ba noppi dessin fa ñaar ñuy sëy. Nga xam ne boo ko xoolee da ngay xam ne dessin bi ak bind bi ay xale ñoo ko bind. Te loolu yépp nag, ki nga xam ne moo leen ko sant mooy borom bitig boobu di Ousmane. Ana ban intérêt la ci am? Ousmane kat amul problème ak kenn ci waa kër gi, ndax moom Salma la accusé, waxal ko lu Salma deful. Ginnaaw boo xamee ne borom bitig bi ñëw na laaj ko, mu am complice ak ki nga xam ne mooy soxna Ndumbe moomu di jabaru borom bitig bi. Ousmane complice am la. Kon daal dafa mel ni ñoom seen biir ñoo orchestre loolu juste rek ngir déstabiliser soxna si, yàq daram pour mu génn koñ bi. Ndax soxna soo su di jabaru borom bitig bi jàpp na ne soxna Ami dafay génn, dafay ngoroyoo ak borom këram. Yooyu yëpp di ay mbir yu ñàkk fayda yoo xam ne bi mu amee, imam bi ko soxna Ami waxee li xew, dox na ci ay tànk ba ñëw kër gi nga xam ne mooy kër borom bitig bi, waxtaan ak moom, diisoo ak moom ba convaincre ko ci teewaayu jabaram ak jarbaatam boobu di Ousmane mu yor bitig bi. Bi jotaay boobu jeexee, famille boobu nga xam ne ñoo jur xale boobu ñëwoon bind mbind moomu ci buntu kër gi, xale boobu papaam ak yaayam ànd nañu ak moom ñëw kër soxna Ami ngir jéggalu si ko, baalu ko àq. Ba ñu ñëwee, waxtaan nañu ak moom waxtaanu jullit ak gor. Soxna Ami baal leen, ne leen ah, comprendre nañ, yëfu xale la rek. Bi ñu xamee ki ko sant la ñu xam lan moo ko waral, waaye topp ñu leen dara. Borom kër googu di papay xale boobu daal dina ko wax: dëgg Yàlla de, jëf ji métti na ma lool, waaye li tax mu gën maa métti mooy fi moo ko defee, ndax dafa ñëw ba kër gi nga xam ne borom kër gi sama wëllëre la woon, nit ku baax la woon, te itam waroon naa waxtu wu nekk ma di leen nemmeeku, ndax moom seq na ak man lu baax, ndax ku ne ci koñ bi rek am na fu mu mës a jaar yow ci teraanga ak ci lu baax. Kon waruñoo yëkkati dara lu ñaaw muy ñëw ci yow, rawat na muy jógee ci sunu njaboot. Bu doon suñu sago de, feneen la koy defee, waaye du ko defee fii. Soxna Ami ne ko: ah, comprendre naa, ndax yow it xam naa ne doo def loolu, sa soxna si du def loolu, yi fu xale la rek. Noonu la jotaay boobu jeexee. Soxna Ami wéyal nekkanam ak doomam bii di Salma. Bi ñu toogee ñoom ñaar jotaay, Salma daal di wax ak yaay ji ne ko: yaay, gis nga li ma la waxoon de, bi nga fi nekk di mer di wax naan da ngay jaay kër gi, lu ne nga xalaat ko. Tey jii Yàlla àtte na, parce que kii fi ñëw nii di baal si àq nii mook doomam, dèjà ñoom xam nañ ne buñ déggoon wax ji ci ñun dinañ xam ne wax ji du dëgg, ndax xam nañ ñu bu baax, te Yàlla suturaal nañu ba ñu xam ki doon def lii ak fan la jógee. Te imaam ni mu ko xamee, nit ku ñàkk caaxaan la, ku bariwul ay caaxaan, nit ku dëggu la. Gëm naa bu baax ne moom imaam dina ci dox bépp jéego bu war, maanaam lépp lu ci war dina ko dox ba mu sëkk. Incha Allah rabbi, tuuma ji tegu sunu kaw ak itam jëf yu ñaaw yi ñenn ñi di jëfee ci ñun dana dañ, te man maa la wax loolu. Yaay ji ne ko: li nga wax moom dëgg la, vraiment ñii ba ma leen fi gisee ñu ñëw am naa mbetteel lool, ndax séentuwuma ko woon. Waaye imaam itam taxawaayam rafet na, ndax buñ nee la yow la ñu jiital ngay jiite jaam Yàlla ci julli, nga nekk kilifa ci koñ bi, loolu nekkul garaat buñ la fal ngir ngay di ci noos ak di ci dox ci kaw nit ñi. Déedéet, Yàlla du marchandise bu ñuy noosee, du itam entreprise boo xam ne dañ la ciy fal ay garaat. Mbirum Yàlla mbir la moom ñëpp bokk, dañuy xool ku ne lam àttan ñu yan la ko. Responsable la ci bu ñu nee la imaam nga war a yenn dara. Moo tax imaam sax ñu koy xëccoo sax, man bu ma gisee ñuy xëccoo imaam sax, man daf may jaaxal. Salma ne ko: effectivement. Mu ne ndax damaa xam ne maanaam kilifa Kilifa diina, chef de village, chef de quartier, nguur, ba ci ñi nga xam ne ci wàllu administratif bi lañ nekk, ak façon bu mën a doon rek, ki koy xëccoo dafa xamul. Suñ réew yi Afrique yi, garaat yooyu am na ñoo xam ne jaral na leen seen bakkan, te loolu du lu ñu xëccoo, ndax loolu responsabilité bu diis a diis la. Bu ñu la ko yenee, mboolem mbooloo mi nga xam ne yaa leen yilif, am na àq gu diis gu dox seen diggante ak ñoom. Boo ci doxalut ak màndu rek, ëllëg dana nekk responsabilité bu diis ci yow. Waxuma la sax balaa ngay faatu, mais fii ci àdduna rek, waxuma la sax boo faatoo, waaye fii ci àdduna balaa ngay faatu da nga tàmbali di gis résultat yi. Fekk boobu garaat bañ la joxoon jeex na, ndax imaam am na at yooyu am dootoo mën a jiiteeti. Chef de village itam am na fooy toll, mën nga mage loolu ñu folli la, wala même su fekkee yaa ngi ci nguur googu ñu la jox te nga mage lool, dootoo ci mën a bànneexu ndax màgget nga, mënatoo jël soxna normal, sa lekk demeetul noonu, sa naan demeetul noonu, ñu tere la xorom su bari, tere la suukar su bari, àdduna tàmbali laa woon ginnaaw, dootoo ci bànneexu comme ni mu waree. Su boobaa nag li nga doon jëf rek mooy tàmbali di feeñ ci sa jeexit, moo lay topp ba ci sa biir bàmmeel. Moo tax xëccoo ay poste, wallaay Afrique rek la am, ndax fii ñi ko xamul dañoo xamul ne poste boo xam ne da ngay jiite mbooloo, responsabilité bu diis la. Am na nitu Yàlla koo xam ne dañu ko faloon ngir mu jiite mbooloo ci mbooloom jullit, te histoire bu yàgg. Nitu Yàlla kooku dafa nekkoon nit ku maandu, ku jàmbure. Dem na ba ay nitam indil ko jafe-jafe, ba kilifa yi nga xam ne ñoo yoroon wàll woowu daal di koy jàpp tëj ko. Te lañu ko àttee ba tëj ko mooy dañu ko sant ngir mu jiite mbooloom jullit, mu daal di joxe ngànt, ndax ragal ne bu leen jiitee dina am àq goo xam ne dina am ñenn ñenn ci mbooloo ñoo xam ne dina am àq gu mu leen yoral, ndax taxawaay boo xam ne waroon na koo taxawee mbooloo mi te mu desee maandu. Te loolu mën na jur ay fitna yoo xam ne danañ ko ko teg ëllëg yowmal xiyaam, wala ñu teg ko ci biir bàmmeelam, wala muy merum Yàlla moo xam ne dina ko topp moom. Nga xam ne dañoo mujj naxanteeg moom ba mu xam ne rek moom moo fi sës, su leen jiitewul mën naa am ëllëg ñu topp ko ko mu door leen nangoo jiite. Noonu mu ne ko ci Yàlla wuute na lool ak sunu réew mi, ni yenn kilifa yi di xëccoo ak daraja ak kilife. Ñenn ñi nga xam ne itam maanaam dañuy xool lu baax rek, maanaam mbirum Yàlla xoolatuñu ko ci jikko yu rafet ak xool nit ki mu baax, ñu xam ne kii yoon wi Yàlla bëgg nit ku baax ne fa dafa nekk, ñu war koo topp roy ci moom, mu war mboolem ñu ko topp mu jaar leen ci yoon woowu. Déedéet. Mais li nga seetlu suñu réew mi mooy imaam yi dañuy xëccoo imaam. Da ngay gis jeune boo xam ne dafay jàng ba am xam-xam lool, waaye dañu koy desal ginnaaw, ubbil ko place muy liggéey, te xam nañ ne diina dafa soxla ay jeune. Donte ni mën na liggéey, waaye mënoon nañ koo jox li nga xam ne mooy jumaa ji wala jàkka ji wala taxawaayu diina ji, wutal ko soxna, def lépp lu war ci moom ngir mu taxawee mbir moomu. Bu ko defee moom fardu kifaaya lay doon, su waree ñi wàcc, ñi ci des mën nañoo dem liggéey nekk ci leneen. Waaye ay mag yoo xam ne seen wàllu woy na, ñooy ne ci jàkka yi di xëccoo, loolu daal doy na waar. Moo tax nag taxawaay bii imaam am noonu mooy taxawaay ab jullit. Bul yem rek ci jiite leen ak waar leen ca jàkka ja ak tudd seeni doom ak jullee seeni néew, waaye day ci boole ñu am jafe-jafe ci ay diggante nga dox ci doxin wu rafet. Yow mi nga xam ne Yàlla dénk na wërsëg itam, nga yëkkati alal ju takku jox ko imaam, wala nga yëkkati dund gu am solo jox ko imaam ngir mu denc ko ci bërëb yi nga xam ne mooy bërëb yi ñuy dencal jullit yi seeni jafe-jafe, ngir mbokkum jullit mu am jafe-jafe, wala mu toog këram xat, wala mu toog amul lu mu dundee moom njabootam, mu bàyyi ba ker sedd mu ñëw ci imaam jàmbat ko ko, muy génn la fa nekkoon jox ko ko. Lislaam jàppalante la, solidarité la, waaye léegi dañ ko yàq. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne wóoluwuñoo jël seen alal sax di ko jox imaam bi. Am ñoo xam ne itam bu ñu jaaxlee xalaatuñu dem ca imaam di ko wax wala kenn. Mbir yi daal doy na waar. Noonu Salma wax yaay ji ne ko: yaay booy, yëf yi dafay gën a compliqué di gën a métti.
Kenn dootul wóoluti kenn. Mbëggeel ak kóolute ak cofeel gi waroon dox suñu diggante lépp, jamono nga koy yàq nank-nank, ay jikko yu ñaaw moo ngi koy yàq. Waaye dese ci gore ak jikko yu rafet tumurànke na lool jamono bi ñu toll nii. Ni nit ñi tumurànke seeni cër, ndax kenn solotul lu jot. Góor ñi lañuy sol daanaka demeetul noonu, jigéen ñi waxi nopp. Noonu la jikko yu rafet tumurànke, noonu la itam ak ngor tumurànke, noonu la kóolute ak bëggante ak def te Yàlla rekk tax ko tumurànke. Nit ñi lu ñuy def rek ñooñu ci xool intérêt, ba ci sax solidarité boobu ngay wax. Te am na ñoo xam ne ñoo ngi joxe ndogu ci koor gi nii, ñoo ngi joxe ndogu, am ñoo xam ne ñoo ngi dimbali ay nit, waaye filee defuñ ko affichage ci internet bi wala ci réseau yi nit ñi gis ko, moo xam ay vidéo la, moo xam ay photo la, du ñu am lu leen neex. Faaw nit ñi gis ko rek, su ko defee ñu door a am liñ bëgg. Waaye Yàlla de ak a sorek foofu ñu nekk, foofu ñu nekk ak a sorek fi Yàlla nekk. Yàlla yow mi yëkkati benn doomu tàndarma képp, fekk nit toog nga naroon koo lekk, waaye gis ki toog gën la ko soxla nga jox ko ko, tiyaaba ji kenn xamul lu mu toll. Yàlla dara rëy ci moom, waaye dara tuutiwul ci moom. Nit ñi nag loolu lañ xamul. Salma ne ko waaye yaay nag bëgg naa décision yooyu ngay jël saa boo meree nga génn ci, ay dañuy jaay kër geeg dañuy toxoo yooyu moom. Yaay ji daal di ree ne ko jeex na nag, ah soo jekkoo da ngay baale, xam naa ne tey moom yaa ma yey, yaa nekk ci dëgg, nangu naa. Parce que tamit dëgg puso la, xale da koy for, mag da koy for, waaye bu ma topp ba mu sës nag, gor kenn du ko topp ba mu sës. Lii ma wax nii beneen yoon dootuma ko waxati, ak lu mu tar-tar rek man ma faatu woon sax wute ko moom ma gënal may jaay kër gi, ndax samay doom ñoo ko moom. Ah Yàlla baax na. Noonu ki nga xam ne mooy Salma daal ne ko yaay benn mbir itam seetlu nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah alhamdulilah de, suñu borom day xam naa ñaan gi ko doon ñaan day nangu na ko, ndax du sax affaire xaalis bi ñu doon fajee Moussa kese, waaye seetlu nga Moussa bi ñu ko fajee pajam mii ba léegi rek alhamdulilah moo ngi lekk bu baax, moo ngi nelaw, amatul benn jafe-jafe. Yaay ji ne ko wallaahi démb rek maa ngi koy xalaat, maa ngi naan daal yal na Yàlla dolli tan rek, ndax daal wér nekkate daal ci loxo Yàlla képp la nekk. Noonu nag soxna soosu nga xam ne mooy jabaru Duudu ji daf doon génn di dox mel ni ku jëm yoonu marché, dajeeg soxna soosu nga xam ne mooy Ndumbe, mooy jabaru borom bitig boobu nga xam ne moom it moo tuumaloon ki nga xam ne mooy soxna Ami ne day génn ak jëkkëram, day ngoroyoo ak jëkkëram. Bi ñu dajee nag ñu nuyuwante, ñoom ñaar ay xarit lañu. Ki nga xam ne moom mooy soxna soos nga xam ne mooy Ndumbe daal di wax soxna soosu di jabaru Duudu ne ko yow doom day mere naa la de. Mu ne ko ah, mu ne ko ah yow li nga moo waxoon ndeke dara amu ci. Mu ne ko ah ci lan? Mu ne ko Ami moom nga waxoon ne mooy sa jabaru xaritu jëkkër boobu rek bi gaañu woon noonu, mooy jabar ji ne Ami moom ci koñ bi. Mu ne ko ah xam naa Ami veuve boobu. Mu ne ko waaw, veuve boobu nag la nga ma ca waxoon nga ne ma moom dafay ngoroyoo ak sama jëkkër, ma tëggal ko fi Bercy ci koñ bi, wax ko fi ay wax yu safaanoo, yàq ko yaxit. Imaam daal moo ñëw leeral lépp, daal di wax ne moom ak sama jëkkër sequñu dara, sama jëkkër dafa yóbbuwoon xaalis boo xam ne daf ko yoraloon, mais bañ may opéré jëkkëram moo ko abaloon xaalis. Mu ne ko ah bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko pourtant de man information yi ma ci am yépp sama jëkkër Duudu moo ma ko wax, ndax moo fa demoon, xaw ma lu fa doon wut ba dégg information boobu. Xam nga Duudu moom tegul tànkam, ndax man wax naa ko foofu mu fa tegati tànkam, ndax man jabar ji wóoluwuma kooku, jabar ji ñëw na fi un jour di wax, xaw ma lu mu la wax, xam doon ñaan xaw ma, waaye wóoluwuma ko ak soxna soos nga xam ne mooy Ami. Moo tax nag man ma bëgg ñu teg ko pression, xatal ko ba mu génn koñ bi, ndax doomam jooju di Salma moom rek la sama jëkkër ji bëgg. Mu ne ko looy wax nii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko loolu nag secret leen, bëgguma ñëpp xam ko nag, dangay sama doom ndey moo tax ma wax la ko, waaye sama jëkkër moo ñëw ba moo ñëw Ami moom moo ñëw ci kër ga di ñaan ci ndimbal doomam ji ñuy faj, ma dégg sama jëkkër di wax ak moom ci doomam jooju. Léegi nag damaa bëgg secret bi nga dencal ma ko, ndax lu mën a xew Duudu sama jëkkër la, dara bu yàqoo sama dara yàqu, ma jural naa ko ay doom, te yow xam naa la Ndumbe da nga li teewoo sa làmmiñ bi da ngay dem. Mu ne ko ah déedéet, loolu kay du problème, man kay yow sama doomu ndey nga, loo ma wax ci secret dinaa ko téye.
Ah waaye loolu di doy na waar. Léegi nag nu Salma wax nag? Mu ne ko Salma dafa bañ ndokk, xam nga xale boobu ak lu mën a xew, xale bu am fulla la, waaye gëm naa ne lépp ay dil la rek. Yaayu Salma moo def affaire bi rek ngir sama jëkkër bëgg Salma, waaye man moom duma leen may dara. Mu ne ko ah defal nànk nag, ndax bu fekkee li nga leen waxaloon noonu amul, mook sama jëkkër seq ñu dara, mën naa am ëllëg nga juum ci leneen ak leneen. Noonu mu ne ko yow dangaa dof, xanaa wéroo? Yow xoolal bu baax ki nga xam ne mooy Ami. Ami dangaa xam ne moom moo ngi ci koñ bi te amul jëkkër, te jëkkëram gis na ne meloon ak sunu jëkkër yi. Bis boo xamee ne nag Yàlla dogal na sunu jëkkër yi takk ko, su boobaa dinañ waye di, ndax xam nga Ami li muy xaar mooy ku ko takk lay xaar fi mu toll nii. Moo tax nag buñ ko may dara, nañ ko xatal ba mu génn koñ bi ak lu mën a xew rek, dëgg ji feeñ nag feeñul moom, buñ ko may dara, na génn koñ bi rek.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Noonu Ndumbe ne ko li nga wax moom dëgg la, dañu ko war a xeex ba mu génn koñ bi, waaye de liy ñuul ci soow mi mooy imaam bi da koo jëlal tànk. Mu ne ko imaam ban? Mu ne ko imaam nen na imaam mi ci koñ bi. Mu ne ko ah imaam moom waxuma ay waxam, dafa seytaane. Mu ne ko ay astafurlah, imaam nit ku baax la. Mu ne ko ah, Ndumbe ne ko ah bàyyi li ngay wax, imaam nit ku baax la. Li ma la mën a wax daal mooy imaam bi daal mooy wër di setal deram, fu ñu yàq lu ñu yàq imaam bi defaraat ko. Fi mu toll nii nag moo tax ma bëgg ñu teg suñuy ngànnaay te bàyyi ko moom daal, fekk duggul suñu kër yi, tuddul suñu njaboot yi, jegewuñu, nañ màndu ci moom. Noonu jabaru Duudu ne ko déedéet, man duma ko bàyyi noonu, ndax sama wujju wi gaañu bi faatoon yaa ngi koy fàttaliku? Mu ne ko waaw. Mu ne ko moom ñoom ñaar ay xarit lañ woon, moom mii daf ma yàgg contre Ami, jëkkëram rek laa ci rusoon, waaye bi jëkkëram gaañoo léegi du ma ko may dara. Fi mu toll nii dama am règlement compte ak moom te moom xamu ci dara. Yow daal bàyyi ma rek, lu ma mën pour yàqal ko ak xatal ko ba ñu jaay seen kër gi génn koñ bi dinaa ko def. Mu ne ko ah yow daal jaaxal nga ma, yow diw, yow jaaxal nga ma de, man mii de Ndumbe li nga sañ man sañuma ko, te budul dara génnal ci li nga nekk. Sa wujju bi nii nga defoon sa aawa bi, nga xatal ko, bund xatal ko, teg ko ay dil, sëriñte ko, lu ne nga def ko ba mu génn àdduna. Doomam jaa ngi nee xaw ma fu mu nekk. Mu ne ko doomam ji, doom ji dee ngi tukki na de, ma nga Angleterre de, xaw ma day jaay dara, xaw ma daal moom daal def nay pexeem ba tukki. Moom de mu ngi jàpp ci kër gi si léeg-léeg sax mu sarax ñu ay weccat, yónnee ñu ay weccat, xaw ma dorog lay jaay, xaw ma dégg naa daal ab paq maan la. Boo ko gisee wootee fam bi dégg naa léegi bandi la, day wëreelu ci dëkk bay taxawal rek, loolu la fa nekkee. Mu ne ko lay wax nii? Mu ne ko waaw, baax na. Doom ja ndey jari moom yaayam musul baax, moo tax moom mënta baax. Du mel ne ko bàyyi sa caaxaan, yaayam nit ku baax la woon, xamuluñ ko dara, yow mi yaa doy waar rek te mën a wujje. Mu ne ko yow sama doom ndey dangaa commencé seytaane nag léegi, génnal ci lii nga nekk. Ñu wax seeni caprice ba doyal, noonu la ñu tàqalikoo. Lii mooy ab ànd, dañuy ànd te Yàlla tax wala ñu ànd te seytaane tax. Ñi nag dañoo ànd te seytaane tax. Ca Yàlla, ndeysaan, ca Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii la ñu yemalee épisode 11 bi, ñu jox leen dig daje épisode 12 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.